Ay génération te signature boobu dong la. Dégg nga, yow ñu jox lu toll ni ministère, yenn ministère, yenn direction yi, dégg nga, compte rendu bu jaar yoon sax mënoo ko. Mais kooku loo fay def? Dañ lay dàq, dañ laa war a dàq, seeti leneen. Dégg nga, régime bu jaar yoon, premier xaritam ñaar la, mooy xam-xam ak efficacité. Xam-xam, efficacité. Boo amul xam-xam, nañ la teg de côté. Boo efficaceul, parce que sénégalais aussi, comme li may wax, mooy dañu tayal, ñu tayal lañ. Loolu moom ñun xam nañu loolu, dañoo tayal, tàmmuñu liggéey. Dégg nga, liggéey bu jaar yoon bu kii duñ ko def, dañuy ñab-ñabal liggéey. Ñooñu ñëpp dañ leen war a dàq, teg fa ñoo xam ne ñu efficace lañu. Te ni ma déggee Ousmane waxee keroog, bu dàqee ñenn ñi, bu mu ñu bett. Waaw, te it dafa war di dàq. Système bu jaar yoon, régime bu jaar yoon, da ngay am efficacité. Du suñu mbokki tubaab bi ñooy wax l'homme qu'il faut À la place qu'il faut.
à la place qu'il faut.
Dégg nga Moussa, tey man mën naa nekk sa xarit, ñëpp xam ko, ñëpp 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 xam ko. Yaa ngi dégg, ñu seq teraanga ju nekk. Tey su ma fekkee xaalis ci sa poche bi, maa ko moom. Dégg nga, mais am na benn mbind moo xam ne boo moo ma ko buggee jox, mais da ngay xam ne kii du ma la si defar résultat bu baax, parce que mënuma ko. Yaa ngi dégg, boo may sant, da nga may sant li ma mën. Dégg nga, wala boo ma joxee benn mission tey, nga gis ne ma ko waroon a doxee jaarul yoon, mais benn yoon bu ma ko jox, jox ko keneen. Dégg nga, fii am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen a war a dàq. Waxuma sax seen xam-xam ak yooyu, mais seen jëflante ak nit ñi, nit ñi dañu commencé di ci sentir mbeewte, commencé yëg seen bopp. Loolu réalité la, sëñ bi, loolu réalité la. Waaw, nit koo xam ne yow faale woo Macky Sall ak xaalisam ak darajaam ak dooleem, dégg nga, mais koo xam ne da ngeen ànd xeex li ngeen xeex, ngeen boole def sacrifice, kooku mën nga ko jaay affaire, mën nga ko jaay affaire ci àddina bi? Non. Waaw, ci diggante jëflan, parce que projet boo gis dañu war a mel ni ay briques, dañu war a coller, takkante, joxante loxo.
Wolof di wax naa sotti ceeg def ci.
Waaw, mais nag su fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy commencé di gis seen bopp, di commencé di xeebaate, di jafeel seen bopp. Gis nga, jafe gu ëpp gi, mbewte rek lay tekki.
Ndax dañoo fàtte li leen fal.
Waaw, si ñenn ñi, c'est-à-dire xam nga, boo amee saako kemb, gerte kemb, laxe jaa nga ca biir, gerte yu saabu yi ñu ngi ci biir. Munoo garanti mukk ne saako kemb bi lépp baax na. Loolu moo nekk ci Pastef. Ay nit, ay Sénégalais ñoo fa nekk. Dafa am ñoo xam ne ay jaay taar lañu, am ñoo xam ne seen bopp lañ bëgg, am ñoo xam ne xamoon nañ ne projet bi kenn mënul tee mu yegg fii, ñu ne duma fi bay ndax damay seddu ëllëg. Xeeti nit ñoo ña ngi ci. Mais am beneen Pastef boo xam ne xeexu principe la ko def.
Don de soi pour la patrie.
Waaw, kii jaamu Yàlla la ko def. Kii dafa pare pour joxe bakkanam, joxe ruuxam pour réew mi jaar yoon. Xeet yooyu yëpp a ngi fi, nekkuñu lay su sawaan. Ay niveau lañ, ay niveau patriote lañ, duñu benn. Soo leen bëggee def benn, duñu, da ngay juum. Am na ñoo xam ne dañ leen a fal ba pare, kilifa gi leen fal xam nañ ne njuumte am na, ñii liñ leen doon doyee matuñu ko, mais ñooñu faaw ñu kii leen, faaw ñu dindi leen fa, teg fa ñeneen. Waaw, man daal li may bañ mooy ñuy dawal ay sentiment, te jàpp naa ne ñi ëpp nañ di dawal sentiment. Waaw, Ousmane Sonko bi muy tagg Sonko, bi muy tagg Bassirou Diomaye, bokk na ci lim ko kii mooy dafa méthodique. Déggoo woon moo boobu. Dafa am efficacité, du nelaw guddi. Liggéey loo ko liggéeyloo, balaa 5 heures du matin dina la ko defal, jox la ko. Mais Sonko moo témoin loolu ci Bassirou Diomaye. Ñoom ñi ñuy liggéeyal, noonu la ñu war a mel. Mais su fekkee da ngaa feebar, ministre bu feebar ba mënoo def liggéey bi ni nga ko waree, mais dañ laa war a dàq.
Bu dee ministre bi daa tayal ba mënul def liñ ko doon doye wala directeur bi, nañ ko dàq. Bu dee dafa naqari deret ba mëntu jëflanteeg nit ñi muy liggéeyal, dégg nga, mais nañ ko dàq, seet ku koo xam ne dina mën a jëflanteeg nit ñi. Loolu mooy dëgg. Waaw, man de jàpp naa ne am na ñoo xam ne fi mu nekk moom war nañ leen a tëbal de. Waaw, si vision yi ma gis, buñ naree jëm nan 2050 gii, wallahi ñu bëri dinañ wadd.
Teel nañ wane seen bopp daal.
Waaw, mais noonu la, àddina noonu la.
Jërëjëf.
Xa Moussa.
Waaw, allez.
Xam nga dafa am ñoo xam ne course de vitesse lañ mën, xëlu lëg lañ yor, bëreet lañ am, mais dañuy gaaw a jeexal tàkk. Seen xam-xam day gaaw a jeex, seen jikko day gaaw a jeex, seen léppay gaaw a jeex. Ñooñu nag bu ñu jeexalee, ah mais da ngay indi koo xam ne am na kattanu dem mu continuer liggéey bi.
Ñu dikkaat ci actualité rek, imam.
Oui.
Damay bëgg ubbi page internationale. Nu waxtaane tuuti xew-xew jamono ci yeneen réew yi. Ñu dem Moyen-Orient. Ba tey coolaa ngi dox di wéy diggante Iran ak Israël. Waaye ñu jot xibaar comme quoi que ni Shah d'Iran mi fi newoon, kenn ci doomam daf nu xamal ni, waaw, donc doom ji Reza Pahlavi nee na Ayatollah Khamenei dee waajal fuitam, dee waaj a daw. Waaye laataa ngay ñëw ci xibaar googu, wax ñu ci sa xalaat boobaak léegi ak fi mbir yi toll. Trump moom fan yi xamal nañu ni base wala bërëb wala yu ñu njortoon ni daal nucléaire yaa ngi fa ci wàllu Iran daal, lépp màbbal nañ ko.
Waaw, léegi gis nga.
Waaw imam, fan lañ jëm ak conflit bi diggante Iran ak Israël?
Waaw, gis nga conflit bi. Léeg-léeg sax bu la neexee da ngay wax diggante Amérique ak Iran, wala diggante Amérique ak monde islamique bi, wala diggante Amérique ak Chine. Israël sax bu la neexee tëb ko, parce que en réalité gàtt xam-xam dëgg-dëgg mu ngi yem ci nga jël Israël ak Amérique di leen def ñaari réew. Waaw, fii ñu toll foofu la xam-xam toll. Sonko yi Jomaay, Jomaay mooy Sonko, du loolu la El Malick waxoon? Amérique mooy Israël, Israël mooy Amérique.
Am na ñu ne sax Israël existé wul, c'est les États-Unis réincarné ci beneen forme.
Jeex na.
Waaw, l'Israël n'existe pas.
Wax dëgg Yàlla, mosul exister.
C'est la continuité des États-Unis.
Mosul exister. Waaw, keroog wax naa la ne la 1896 le Théodore Herzl taxaw ci seen congrès bi ñu am ci Bâle ne d'ici 50 ans ñun yahud yi ci àddina bi dinañ daje ci benn gox mu nekk suñu réew.
La terre promise.
Waaw, léegi loolu bañ ko waxee, Herzl waxul woon ne Palestine lay doon. Jàppoon nañ ne Rwanda la, jàppoon nañ ne beneen dëkk la, fu nekk ci àddina bi ñuy xool. Dégg nga?
Dëgg la.
Parce que boobu aussi àddina bi si dañu amoon sympathie ak juif yi, parce que toroxal nañ leen ci àddina bi. Dégg nga, fu ñu dem ñu dàq leen, fu ñu dem ñu bunduxataal leen, toroxal leen ba li xew-xew. Waaye Hitler mi nga xam ne moom la ñu wax ne moo leen gën a sonal ci Holocauste. Te xam nga Holocauste, Moussa, est-ce que xam nga ne boobu histoire boobu niñ ko bindee demeewul noonu?
Li ñu ci nettali.
Dara du ci dëgg.
Xaqiqatan nu mu
La ci la kii, am na benn livre bu Roger Garaudy bind. Garaudy nee na dañu gonfler chiffres yi.
Mbaa du bokk ak livre am bi mu tuddee Biographie du XXe siècle, mon testament, parce que yor naa téeréeram boobu. Roger nga xamante ni moom moo tënk mboolem mbindam ak ay xalaat.
Waa bii daal Déedéet, du boobu. Loolu bii da ko bind.
Jagleel ko Holocauste.
Waaw, maanaam kii léebeen yi kii Ay légende.
Lépp.
Légende yi nga xam ne.
Ah, lépp mooy conte, voilà.
Moo am ci xawma nan ci diggante yahudi yi ak holocauste. C'est-à-dire que nombre yi ñu joxe naan nii la ñu doon lakkee, nombre yi nii la toll, xoolal loolu yëpp. Garaudy da ko démontrer ne dara du ci dëgg. Demeewul noonu. Gis nga, bi mu bindee téere bi, ci lañ ko def, ci lañ ko porter plainte, tuumaal ko antisémite. Donc addina bi mooy li ñuy faral di wax, Moussa, li nga fiy gis, li ciy dëgg bëriwut. Niñ la koy waxee bëri mu demeewut noonu. Waaw, Israël, li ma bëgg a wax rek mooy naka jekk réew la moo xam ne ci lobbying, ci wéeru ci keneen, ci la mën a taxawee. Dégg nga, la promesse de Balfour moom moo leen jox suufu Palestine. Dégg nga, 1917 ci la signé loolu ba état bi ni muy taxawee 1948. Da ngay gis ñan ñoo leen taxawal, mooy grande puissance yi, anglais yi, américains yi, français yi, ñoo leen di dooleel léegi, waaw.
Dogguma la.
Waaw.
Xam nga ñiy seetaan, imam nag, xam nga ku lay déglu foog muy gëstu tamit. Téeréer bi, mi ngi ko tuddee Les mythes fondateurs de la politique israélienne. Mu paraître en décembre 1995. Waaw, ci ouvrage bi. Moo ko war lool sax procès ba ñu nar ko cee tëj kaso, jàpp ni moom antisémite la, dafay xeex yahudi yi, dafay xeex sionisme ak juif yi. Ma bàyyi la kon yow mi may seetaan.
Waaw kay.
Li imam di nettali, boo demee ci ouvrage bu Roger Garaudy bind, tuddee ko Les mythes fondateurs de la politique israélienne, paru en décembre 1995. Voilà.
Waaw, xam nga man livre bi def naa maa ngi ko jàng avant 2000.
Avant 2000.
Waaw.
Macha Allah.
Avant 2000. Parce que paa bi dama doon topp procès yëpp fi mu mujj, mais daanaka livre bi ci lañ ko mujj sànkee, sonal ko ba mujj.